أغناني الله رب الجن والبشر
عن الأنا والأذى بالسكر والبشار. أغناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والأذى بالسكر والبشار. أغناني الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد أمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te leen ziyaara, di amati mbégte bu baax ci taxaw seen kanam ngir fas yéene ànd ak yéen ci leçon informatique yooyu. Tey jii di ajuma, nekk 5 fan ci weeru juin 1441, dëppook 26 juin 2020. Ba tey ñuy continuer leçon yooyu nekkoon ci Adobe Premiere Pro. Yaakaar naa tey mu suñu épisode 8, kon yaakaar naa mi ngi bëgg a sori. Tey jii nag dañuy gis ñaari mbir. Benn bi mooy naka la ñuy fexee ba suñ logo, comme benn chaîne nga am benn chaîne YouTube wala benn chaîne télé li ma doon, naka ngay fexee ba def ko ci sa projet bi nga xam da ciy feeñ toujours. Waaye danañ commencé di gis naka la ñuy fexee ba di bind ci li nga xam ne mooy ay sous-titres ak yi nga xam ne moo ci aju. Xam naa sous-titre moom du fi xaj, waaye dañ ciy commencé rek. Bu ko defee, bu Yàlla dogalee yii di ñëwaat, incha Allah, ñu àggale ko ci. Sous-titre yooyu nag ñuy bind ci li nga xam ne mooy application bi, buñ ciy bind, bu dee arabe la, dafa nekk kii yoo xam ne dafay faral di lànk. Waaye am na benn application bu ñu woowee comme bii ngeen gis nii, ñu di ko woowee Tadwin. Moom daf lay permettre pour booy bind ci Adobe Premiere Pro bi arabe, mu mën di la ko convertir ci ko noo ko amee. Bu ko defee, ba dañoo dugg ci biir Adobe bi, ñu wane naka lañ koy installé. Bu ko defee, boo ko installé ba cinq bi di ñëw, incha Allah, fekk ngeen am ko, dana yombal liggéey bi, incha Allah. Bu ko defee, bu ma ñëwee ci kii bi, maa ngi ko defoon, fan laa ko dencoon? Maa ngi ko dencoon fii Adobe bi, ma xool moo nekk nii. Des fois boo leen ko téléchargé ci seen ordinateur, nii lay mel, comme ni mel nii, dafay mel benn xeetu WinRAR. Waaye comme ni ko jàngee woon, def clic droit, daal def extrait. Bu ko defee balaa koy génne, nga xool fan ko bëgg génne, mën na ko def ma ko ci bureau bi wala yaa xam fu la neex, wala mën na ko extraire ma ko fii nii ma nekk nii rek. Bu ko defee extraire fii nii, bu ko defee fii la koy def, fii la koy teg. Bu dee boo xoolee, moo nekk nii, mooy fii ñu bind Tadwin. Bu ko defee ngeen def comme yi ñu daan def, continuer def installé ko, def next comme ni nga xamee ne noonu lañ ko xamee woon, def next, après ñu continuer, def next, après ñu continuer. Yaakaar naa ñun installé nañ ko, moo tax kon du jar ñu koy installé. Bu ko defee, boo ko installé ba noppi nag, nii lay mel, comme ni ngeen gis ni bii mel ni, nii lay mel. Nga xam ne boo ci duggee, comme façon bii lay yor, comme ni ngeen gis ne xayma gi noonu lay mel, comme nii lay mel. Boo ko defee, fii ngay bind texte bi nga bëgg a bind ci Adobe Premiere Pro bi, fii mooy nekk beneen texte bi nga xam ne moom mooy bi nga yóbbu ci Adobe Premiere Pro bi. Kon ñu dem ci biir Adobe Premiere Pro bi, après ñu commencé, ngeen xool li ñuy wax mooy lan. Bu ñu ñëwee fii nii, exemplaire, am nañ benn logo télé boo xamee ne dañ ko bëgg a insérer ci suñu vidéo bi. Yaakaar naa léegi mën nañoo commencé def ay dagg, def yenn yu baree bari yoo xamee ne gaawal vidéo beeg yeexal ko yëpp, yaakaar naa jàng nañ ko léegi, da xaw na yomb ci benn côté. Léegi dañu ñëw nag ci gën a avancé, ñu dem jëli suñu logo bi nga xam ne mooy logo télé. Exemple, ma jël bi nga xam ne exemple mooy nekk nii, mooy affaire bii nii. Ma ne dama bëgg comme vidéo bi tey jii, boo xoolee booy commencé daw nii, mi ngi nii, amul benn logo bu ci nekk, wala boog logo bi nga xam ne mooy télé bi nga xam ne biñ téléchargé vidéo bi ci chaîne boobu. Waaye bu ñu monté comme exemple suñu vidéo bopp, war nañu soxla suñu logo. Damay cliquer nii rek, logo mu nekk nii, da ngay cliquer, glisser ànd ak moom, ñëw ba teg ko fi ko bëgg a teg. Comme tey jii fii exemple fii nii, xool leen, buñ xoolee bu commencé rek, ngay gis ne, xool leen, mi ngi feeñ nii. Waaye lan moo ci problème? Ñaari problème lañ ci am. Xool leen bu baax, ñaari problème lañ ci am. Problème bu njëkk bi mooy ban problème? Mooy que logo bi guddut. Kon da ngay ñëw fii, nga daal di ñëw ba ci cat bi nag, nga bës bu baax tee, daal ko allongé, daal ko étalé ba kanam ngay àgg ci vidéo bu mu jeex. Bu ko defee boobaa vidéo bu jeexee rek ci foofu lay yem comme nii. Waaye ni mu guddee nii naka laa def ba nga xamee ne du làq kii bi? Damay cliquer ci kaw, damay ñëw ba fii écran bi ngeen gis nii, bi nga xam ne moom mooy fii gaaral sa projet bi. Fii lépp loo fi gis ni mu mel, xam ne bu projet pare noonu lay mel. Ma cliquer ci kaw bu baax deux fois, gis ngeen, ma cliquer nii ci kaw image bi comme nii. Ma cliquer nii, daf lay indil comme nii, nga xam ne nga mën a di bouger sa logo bi. Nga jàpp ci pointeur yi nii di ko wàññi, wàññi ko comme nii, gis ngeen. Ma yéegalaat fii nii moom it, waa wàññi comme nii ba keroog ma am taille bi nga xam ne moo nga bëgg.
Ci logo bi, bu ma ko bëggee tourner ak yëpp comme nii noo ko bëgg a def. Lii yaakaar naa buñ def ay traitement texte yooyu ci forme yeeg, yaakaar naa min nañ yi mën duñ ci gën a xuus. Mën a xaaral ma gën koo wàññi, ma def ko nii exemplaire, ma nii ma def ko nii, ma teg ko fii comme tey exemple fii laa teg sama logo bi. Comme ni nga ko gisee nii, maa di bàyyi. Même bu ñu xoolee, buñ zoomé suñ kii bi 100%, dañuy gis ne dina ci gën a leer. 150, 150 yi baax na. Ma def nii, ma xëccal ko nii tuuti, wàcce ko, def nii, ma nii yaakaar dana baax. Ma defaat nii. Comme ça dépend ci kenn ku nekk ak logo bi nga xam ne moom lay am ak wala boog moom lay bëgg a def ci li nga xam ne mooy kii am. Kon yaakaar naa logo bi normal na, mën naa ko bàyyi nii mu nekk nii. Léegi kon normal, boo xoolee durant vidéo bi daw, logo fële mu nekk du bouger. Durant vidéo bi, durant bi muy daw, logo fële mu nekk du bouger, du am benn problème boo xam ne da ciy am. Kon noonu lañu fexe ba insérer li nga xam ne mooy suñu logo. Bu ko defee nag, bu fekkee ne nag dañoo bëgg a insérer texte nag, am na ñaari yoon pour insérer texte bi. Bu njëkk mooy fii ñu bind titre, nga xam ne mooy titre, ci ngay cliquer. Bu ko defee nga dem fii nouvelle titre, comme nii, ma ñëw ci fixe par défaut, daa def leen ok, comme ni nga ko gisee nii. Bu ko defee mu indi la fii nga xamee ne ci ngay mën a bindee sa titre, comme exemple comme nii, fii la ñu bindee titre yi. Kon lii benn yoon la. Bu dee beneen méthode mooy lan? Mooy te mooy bi gën a gaaw, mooy nga def contrôle ak T. Moom it c'est la même chose, directement daf lay indi foofu. Ngeen xam ne raccourci yi dafa am solo, ndaxte comme bu ñëwee fii nga xam ne mooy édition, nga ñëw fii ñu bind raccourci clavier, fii nii mboolem raccourci yëpp yi ñuy soxla ñu koy fekk fii. Raccourci yu bare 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 ci yi ñu bind mën nga ko fekk fii, ndax da lay permettre pour nga mën a xam leen lu ci nekk boo koy liggéey ban ak ban ngay soxla ak yi nga xam ne moom moo ci am ci kii bi yëpp da nga koy gën ko gis ci kam ci fii nga xam ne moom mooy raccourci bi yëpp ay xeet raccourci la, comme yi nga gis nii yëpp. Benn bu ci nekk boo bëggee def fermer, nga def contrôle V, enregistrer contrôle S, yëpp ay façon raccourci yoo xam ne mën ngaa wàcc ba gis ci yeneen. Kon ñun dañuy jëfandikoo raccourci bi pour bind suñu texte yi. Damay def contrôle ak T, ma def contrôle T, mu indi la comme tableau bi nii. Titre bi ngay bind, bu la neexee nga ne ko yaa xool noonu neex nga daa ko tuddee. Man exemplaire, man naa ko tuddee Youssouf exemplaire rek. Bu la neexee mën ko tuddee lu la neex, waaye mën naa ko tuddee, bu la neexee mën ko bàyyi noonu. Bu la neexee mën ko bàyyi noonu, ma def Youssouf exemplaire, daal di ok. Bu ko defee daf lay indi ci beneen case boo xam ne moo nekk nii, fi nga xamee ne moom ci ngay war a bind sa titre bi. Léegi nag fii nii gis ngeen comme case bi ngeen gis nii, boo leen xoolee fii nii ci lay bind sama titre, comme ni nga ko gisee nii. Damay ñëw ci fii nga xamee ne mooy texte. Gis nga boo leen xool li ay texte la, waaye yii yëpp ay texte la, comme yi ngeen gis nii tamit ay exemple texte la, yii yëpp nga gis nii. Bu ma ci liggéeyee comme tey jii ma jël ci bii benn forme, gis ngeen bii nii, daal di jël ñëw teg ko nii, daal di jël fii texte ñëw teg nii. Yéen a ngi gis ma commencé mu bind ci exemple, mu bind ci Youssouf, mu bind ci Youssouf exemplaire. Youssouf bii ni nga ko gisee nii, forme bi mi la yor. Mën naa ko changer beneen forme, waaye incha Allah danañ ci ñëw. Tey dañ koy commencé rek texte bi. Bu ko defee Youssouf bi rek laa bëgg a bind, baax na. Ma boo bëggee, boo bindee li nga bind pare, pour nga bëgg a yaatal ko wala yokk wàññi ko, da ngay cliquer ci curseur bi nii ba mu niroog comme nii, nga xam ne bu baax da lay may permettre pour nga mën koo taaw comme façon noo ko bëggee, wàcce ko ni suuf comme noonu. Des fois nag nga dugg fii doo gis film bi nii, comme écran bi doo ko gis ba mën a xam sa texte fan nga ko war a placer. Kon ba da nga xam ne kon fi gis nga lii mel ne benn ay benn bët, gis nga boo ko defee nii dafay nëbbatu, gis ngeen bët bi, gisatoo vidéo bi. Kon bët bi daf lay permettre pour lan? Pour ngay seetaan gis vidéo bi ba nga xamee ne yow texte bi boo ko placé da lay wóor ne boo àggee foofu dafay normal, comme nii boo ko déggee fii. Après ma def lan? Ma daal di ok, comme nii ma ferme kii bi. Boo xoolee kii moo nekk nii, mooy bii ñu bind, bii ñu bind Youssouf. Boo defee mooy fan laa bëgg rek, man dama bëgg film bi comme tey exemplaire bu dawee tuuti ma indi ko, comme tey bu dawee fii, wala boog mooy Youssouf ba ma yóbbu ba nga xam ne fii foo xam ne Youssouf kese mooy wax, comme tey jii fii, ma ne comme tey jii mën a ñëw ba fii, ma ñëw ba fii ci kanam comme fii, waaw, ma ñëw fi nga xam ne moom mooy wax comme fii, waaw, ma aneer ko tuuti, fii baax na. Fii nii man fii laa ko bëgg a placer ne ma laa koy def, gis nga comme nii, xool leen bu ma aneer vidéo bi.
Gis ngeen, kon bu agsee foofu rek, xoola, gis nga moom bu weesoo diggante bi boobu rek dafay daal di jeex. Lan moo tax? Ngir ne diggante bii rek lañ ko wax ne ko bu fa agsee na wax. Comme buñ ko bëggoon a taay bi moom, comme allongé ko, comme nii la ñuy def, comme même chose moom it, comme niñ leen léegi suñu logo bi. Xool, bu ñëwee fii day continuer, vidéo bi lépp day continuer ba keroog ngay muy àgg ba ñu fekk lii jeexul rek, moom da ngay seetlu ne Youssouf moom mooy nekk fii. Moo tax toujours texte yi moom mën nañ ko di ko def rek mu normal comme nii. Mën naa na ko bàyyi fii bu baax nii, mën naa nii baax na yaakaar. Bu ko defee bu doon arabe la nag tey jii moom c'est la même chose. Bu ma ñëwee foofu, bu ma ñëwee moom it mu bëgg a bind Youssouf ci arabe, xam naa temps bi jeex na sax, waaye ñëw ñu yokk ci benn minute rek. Bu ko defee moom même chose, boo ñëwee fii ci texte bi nii, comme tey jii moom it comme nii exemple ma texte fii, def fi benn texte comme bu baax moom fii boo bindee Youssouf, ma def sama clavier muy arabe, ma bindee Youssouf, gis nga nii lay mel. Youssouf du normal, comme nii lay mel, gis ngeen du baax. Kon lii problème lay doon. Kon il faut nga am application bi ñu doon wax léegi, waaye yokkaale ci comme ay prince yi da ngay aajo lu mel ne ay xutuutu yoo xam ne da nga koy télécharger, dama ay fond, maanaam pour boo bindee ci lu mel ne ay Adobe Premiere Pro, ay Photoshop ak yooyu, pour arabe bi di normal. Waaye application bi yi nga xam ne moo la ñu wax ne ngeen installé ko, boo ko installé incha Allah dana gën ci gis effet te dana gis njëriñ yu bëri bëri. Xam naa nag temps bi daa jeex, moo tax duñ ci mën a dugg moom application bi, ak tamit leeral nag ngay def ba booy bind comme nii mel ni arabe bi nii, li nga xam ne day booy bind nii comme ni mel nii, nga xam ne ay tere tere la doon, ñu fexe ba mu dañ. Incha Allah ci leçon yi di ñëwaat danañ ci ñëw incha Allah. Kon mbokk yi, loolu la ñu leen indi loon tey, di leen jégalu bu baax, lépp lu ci lënd ci suñu ñàkk mën a leeral la, lu ci leer ci ndimbal suñu borom la. Wa maa tawfiiqi illaa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.